Ci région bu ñuy wax Tambacounda, ci village bu ñuy wax Bele. Mu amoon benn boy bu ndaw bu ñuy wax Daawda. Moom waajuram bu góor dafa génnoon àdduna, bàyyi fi moom ak yaayam ak benn raqam bu góor bu ñuy woowee Sàmba. Waajuram bu jigéen ñu koy woowee Faama. Ñu nekkoon ay nit yu ñàkk lool. Loolu taxoon ñu doon dund dund bu metti ci dëkk boobu. Daawda ba mu amee 7 at, ay moromam yépp ñi ngi woon école. Wante moom foo ko fekk mi ngi ci wetu yaay ji di ko jàppale. Yaayam fóot moo doon métier am. Loolu taxoon Daawda mënoon ko lool. Daan ko def ba dàq ko sax jigéen yi. Yére bu mu daan tee ak lu mu tilim tilim dina ko fóot ba mu set. Su paree paase ko ba lem ko, dangay foog ni lu bees la. Moom waajuram bu jigéen dafa feebaroon. Wante foo ko daan fekk mi ngi nekk di góorgóorlu di def lépp lu mu mën pour ay doomam mën a am lu ñuy dundee. Beneen doomam bi nga xam ne ñu ngi koy woowee Sàmba, moom xamul woon dara. Mi ngi amoon 2 at dong. Ñi nekk ci dëkk bi yépp presque dañ koo xeeboon. Daanu ñu bëgg seeni doom di foo ak jëmm jooju di Daawda. Wante tamit daanu ñu bëgg ñuy toog ak moom. Loolu taxoon ba mu nekkee xale amul woon xarit, amul woon àndandoo. Moom yaayam dong la xamoon ak raqam. Daawda da daan dem école di yornu, di xool ay moromam yi nga xam ne ñi ngi jàng. Mu ñeewoon leen lool. Daan leen gis ñu daan sol ay yére yu rafet, saak ak ay dàll yu bees tàkk. Te loo ci xamul, Daawda ay rêvam yépp du woon pour moom. Pour raqam ju ndaw jooju la ñuy woowee Sàmba. Dafa bëggoon mu jàng, nga xam ni ci biir famille bi dina am kenn ku ci toog banwu école. Moom da doon wax naan raq ji su mënee rek dina ko jàngal. Wante yooyu noonu yépp ay rêve la woon. Moom da daan toog ci këram di jàppale yaayam ci togg gi. Daan ko tànnal ceeb di ko baleel. Wante tamit daan ko jàppale ci ëmb fóot yu bari yi ko wëroon. Te presque moo daan def lépp ndaxte yaay ji wérul woon. Te temps yooyu noonu mi ngi amoon 7 at dong. Waa famille boobu daan dund ci dëkk bi mel ni ay taqandeer. Kenn lijjantiwu leen woon. Wante suñu yemoon ci loolu sax mu neex. Kenn joxu leen woon cër. Faama di yaayam parfois mu fóotal ay client yu ñàkk kersa te xamadi. Parfois mu fóot ba pare juum ci paase bi laq benn yére. Client yooyu dañ ko daan fekk mu tëdd ci matelas bi, ñu xam ni kii wérul. Wante dañ ko doon saaga di ko toroxal ci kanamu ay doomam. Daan jël soowu ndox di ko ko këpp. Mu tooyoon xepp, ñu nekkoon di ko yuuxu foofu. Te beneen yoon su même client boobu ñëwee di fóotlu, dañ daan jël ay yéreem ndaxte amuñu woon choix. Yaay ji leen rek la doon gis muy am xaalis bu muy dundalee njabootam. Yoonam nekkul woon ci humiliation yiñ ko daan teg, maanaam toroxal yiñ ko daan toroxal. Ba bare client yi xamoon loolu, taxoon ñu gënoon a am fit daan def li leen neex. Bés bu sàkk Faama ak ay doomam daan muñ humiliation yooyu. Bañ ci tegee ay 5 weer yooyu, Faama feebar bi sonaloon ko lool. Moom dencoon na xaalis wante nangu ci woon a faju. Mu am benn bés Daawda laaj ko ko ne ko: "Yaay, lan moo tax nga feebar ba pare denc xaalis te nangoo see faju?" Yaay ji tontu ko ne ko: "Lii mënuma koo laal. Dama ko dajale pour ngeen mën see jàng école, yow ak sa raq bii di Sàmba." Bañ ci tegaate ay benn weer yooyu, seen yaay feebaroon lool ba mënul woon a sax jóg ci lal bi. Mu dem ci dëkkandoo yi wax leen ne leen yaayam dafa feebar pour ñu jàppale ko yóbbu ko hôpital. Ku ci nekk mu baab la ba sonn. Wante ñoom ñëpp dañoo bañoon, doon wax naan mën nañ leen a wàll. Mu mujjee woon a génnee xaalis bim leen doon dajaleel, dem fay benn taximaan jàppale ko yóbbu ko hôpital. Yaay ji mi ngi dajaloon ci lu toll ci 77 000 dong. Daawda fay taximaan bi 10 000 te fu mu jëmoon soriwul woon. Waxtu yooyu xoolul woon na xaalis bee ngi wàññeekoom déet. Moom lenn rek moo ko ñoroon, muy yaayam wér. Ba ñu yegsee ci hôpital bi, médecin yu nekkoon foofu xàmmee woon nañ leen bu baax. Ñoo xamoon ni ay nit yu ñàkk lañ. Loolu taxoon ñu ne meer bi du dugg seen hôpital tànk indi wuñu 40 000 duñu laal malade boobu. Daawda nekkul woon sax di xalaat mu génnee xaalis bi. Moom instant yooyu lenn rek moo doon ay rêvam, muy seen waajur bu jigéen tane ñëw ci seen wet. Di wax ci xelam naan sunu yaay su ñëwee ci sunu wet, ñu dajalewaat xaalis bi, bu boobaa dinaa ko jàppale bu baax a baax. Bañ ci tegaate ay 2 fan yooyu, Faama di seen waajur wu jigéen mu génnoon àdduna. Médecin bi jëloon nañ xaalis bi ci moom wante laaluñu ko woon, ndaxte dañ ne matul woon. Nouvelle bu naqari boobu ba ko Daawda yëgee, mu amoon lu ko metti lool.
Mu toogoon ci hôpital bi découragé woon lool. Muy jooy jooy yu méttee metti ndax ñàkk nañ ki gën a am importance ci seen àdduna. Teg ci di xalaat naan sans seen yaay seen àdduna dina gën a metti. Daawda avant waajuram bu jigéen di génn àdduna dem na seeti mbokk bu ne, ay raq ak i magi yaayam, ay maamam ak i ay ndijaayam. Wante dañoo bañoon ba tëdd ci suuf ndax rankiñ bi ñu amoon ci Faama. Ndaxte famille boobu mësuñu woon a d'accord Faama sëy ak baayu Daawda. Dañ koo xeeboon, daan wax naan nit ku ñàkk la. Rankiñ boobu ñu amoon ci moom taxoon ñu ni duñ ko jàppale ci dara. Daawda nekkoon xale bu ndaw doon gis loolu, daan teg ci bëtam ay nijaayam yu bokk ak yaayam nangu ñu leen woon a jàppale. Loolu taxoon moom it ci côté mu amoon rankiñ ci ñoom. Wante tamit seetaan giñ leen seetaan noonu mënatu koo fàtte ci àddunaam. Ba ñu xëyee ci suba si, nga xam ne famille bi léegi xam nañ ni seen mbokk Faama génn na àdduna. Ñuy doog am lu leen metti, doon wax naan su ma yëgoon. Ñu génne woon xaalis bu bari jëndal ko nag dëjal ko. Bañ ci tegaate ay benn semaine yooyu, famille bi nekkoon di jël benn décision ci xale yooyu di Daawda ak Samba. Ñu doon xool kan moo leen war a téye yar leen. Boobu Daawda mi ngi ci seen wet, xol bi tàngoon jër, mu toogoon di xalaat. Mu bàyyi ba nga xam ne famille bi jël nañ seen décision ba pare. Ay guddi yooyu mu fexe ba jël raxam jooju di Samba, jëlaale xaalis bi nga xam ne moo desoon ci seen kamatu yaay, yolleeku nànk génn kër ga dem garage, jël fa oto bi nga xam ne mi ngi doon dem direct Mbuur. Daawda instant yooyu noonu mënul woon a supporter ñi nga xam ne dañoo bàyyi yaayam génn àdduna ba pare ñu wëlbatiku ne dañuy jël ay doomam yar leen. Moom mi ngi uufoon raxam jooju di Samba, nga xam ne xale la, xamul woon instant yooyu lan moo xew. Bañ ci tegee ay waxtu yu néew, ñu yegg ci dëkk boobu di Mbuur. Boobu raq jee ngi nekkoon di nelaw. Mu boot ko di dox di xoolaale dëkk bi ba nga xamee ne naaj bee ngi génn tàngoon lool. Mu solal raq ji mbaxane, boot ko di dox ci tàngoor gi. Bés yi di dem, Daawda ak raq ji daan fanaan ci mbedd mi. Parfois ñu dem ba géej, daan fanaan ci gaal yi daan gaare. Koppar gu tuuti gi mu yoroon jeexoon tàkk. Daawda ak raqam jooju tàmbale woon di dund ci ay jafe-jafe. Dëkk boobu di Mbuur tàmbale woon di metti ci ñoom. Amuñu woon baay bi leen daan lijjantil ñu lekk, wante tamit amuñu woon yaay ju leen daan aar. Amuñu woon conseil, amuñu woon dara. Ba seen xaalis jeexee tàkk, ñu tàmbale woon di yalwaan ci mbedd mi. Wante Daawda loolu noonu yëpp mettiwu ko woon. Da doon wax naan dina def lépp lu mu mën pour génn ci situation yooyu. Moom fenn rek la daan toogee di jooy, muy su ko raxam jooju doon laaj yaayam, daanul xam nan la ko koy expliquer. Da ko daan wax naan ko sunu yaay dem na te du ñëwati, comme sunu papa ni mu demee te ñëwaatul boobu ba léegi. Moom Daawda mettit yooyu mu doon dund ci dëkk boobu di Mbuur, dafa nekkoon di ko muñ, jàppoon ci xelam ne bés dina ñëw lépp dina neex. Moom lenn rek moo ko sonaloon, muy raxam jooju nga xam ne xamul woon dara. Jooy yu bari yim doon jooy, daan dëkk di ko nax fu mu toll, daan ko boot di dox ak moom ba keroog muy nelaw. Après loolu mu tëddal ko toog ci wetam, nekkoon di ko xool xoolu yërmande ba ay rongañam tàmbalee di génn. Moom daf ko bëggoon ba musul woon a xalaat bàyyi ko fenn. Te raq ji ak lum ko sonal sonal, Daawda musul woon a toog di rëccu lim ko ëndaale ci dëkk boobu di Mbuur. Guddi su daan jot ba ñu daan tëdd ñoom ñaar ci mbedd mi, Daawda da daan kottu raq ji, seere ko bu baax a baax, tàllal loxoom di ñaan Yàlla aar leen. Lépp rek mu ragaloon kenn ku ko foxati ci ay loxoom. Mu amoon benn bés, asamaan si xiinoon lool, doon taw taw yu mettee metti. Daawda ak raxam toogoon ci trottoir bi. Nit ñi doon leen romb gauche ak droite, kenn faalewu leen woon. Mu teewoon raq ji, bokkoon ko bu baax a baax. Samba nekkoon di yuuxu di jooy jooy yu mettee metti. Mu nekkoon di xool nit ñi bëtukaay leen wallu ma, wante waxtu yooyu kenn tallu leen woon. Nit ñi lañ leen doon romb duñ leen sax xool, ku ci nekk yaakamti woon yegg fi nga jëm. Daawda simmi yére bi mu soloon di ko sàngaat raq ji. Loolu noonu yëpp mu koy def tiitoon bañ mu feebar, wante tamit tiitoon ñàkk raqam jooju. Teg ci kottu ko ànd ak moom di jooy. Mu amoon fu sori benn 4x4 bu rafet bu gaare woon. Benn meer bu màgget nekkoon ci ginnaaw oto bi di leen xool. Mu amoon yërmande lool ci ñoom. Teg ci geste bu Daawda defoon taxoon meer bi bëggoon leen ci saasi. Mu jékki-jékki ubbi buntu oto bi dem directement ci ñoom. Xaarul woon sax chauffeur bi gunge ko. Meer boobu ñu koy woowee Maam Seynabu. Ba mu ñëwee ba ci xale yooyu, mu sukk ci seen wet ne leen: "Est-ce que mën naa xam fan ngeen jóge ak ana seeni ay waajur?"
Daawda ba mu gisee meer bi mu tàmbale woon di jooy, ndaxte moom it geste bu meer bi defoon noonu mi ngi koy doog a gis ci àddunaam. Moom yàgg nañ ko sarax ci mbedd mi, wante nit ñi daanu ñu wax ak moom. Ñenn ñi dañ ko daan jox xaalis ba pare fomp seeni loxo, ñu ci des fu sori lañ daan toll di leen sànni weccet. Te bii pa meer bi dafa ñëw sukk ci wetam te ay lexam di waxtaan ak moom ànd ak sincérité, di muñ di ree. Daawda présenté wu, jël tempsam nettali meer bi lu ñu dund lépp, wax ko ay mbokkam ni ñu seetaane yaayam ba mu génn àdduna, wax ko ni mu def ba ñëw ci dëkk bi ak depuis boobu seen jaar-jaar bu metti mook raxam. Meer bi ba mu xalaatee lu yàgg ci la ko waxee ne ko est-ce que nangu ngeen ma adopté leen? Ñoom ñaar ñëpp ñu yëngal seen bopp ne waaw. Meer bi wax chauffeur bi pour mu yóbbu xale yi ci biir oto bi. Ñoom ñaar ba ñu duggee ci biir, Daawda amoon mbégte lool, nekkoon di sant meer bi bu baax a baax. Boobu Samba mi ngi doon lox lox yu metti kott mag ji. Oto bi jóge foofu dem directement ci dëkk bu ñuy wax Saly. Ba ñu yegsee mu dugg ci benn kër gu ngande gu rafet lool. Meer bi jël xale yi jox ko benn jànq ne leen pour ñu sang leen ba ñu set wecc. Ba pare jël xaalis gu xawoon a takk jox ko chauffeur bi ne ko pour mu dem jëndal xale yi ay yére yu bees. Mu nekkoon kër gu yaatu ngande woon lool, amoon bépp xeetu baax baax boo mënti xalaat. Te loo ci xamul meer bi rek ak ñi ko doon liggéeyal ñoo fa nekkoon, maanaam gardien yi, jànq yi ak chauffeur bi. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay benn waxtu yooyu, Daawda ak raq ji di Samba ñu solo leen ba ñu rafet, indi leen ay lekk yu baax jox leen ko. Ba ñu paree maam Seynabu téye seeni loxo ñoom ñaar, ànd ak ñoom di leen présenté ñi doon liggéeyee ci biir kër gi. Ku ci nekk mu leen doon wax naan leen ñii samay doom lañ, maa leen adopté, dama bëgg ngeen fonkal ma leen, jàppal ma leen bu baax a baax. Ñim leen doon présenté ñoom it ñu amoon mbégte lool, wante tamit fas yéene woon a def li leen maam Seynabu doon wax noonu. Bés yi di dem, xale yi kenn xàmmeetu leen woon, ñu soppeeku woon, setoon wecc, tàmbale woon sax di am yaram. Maam Seynabu nga xam ne moo magoon sax seen maam, wante Daawda ak Samba yaay lañ ko doon woowee. Mu bëggoon leen lool, daan leen defaral lépp lu ñu bëggoon. Moom meer bi su daan génn da daan yàqamti lool ñibbisi ci këram, gisanteeg doomam yu bees yooyu. Saay su ñëwee daan leen indil ay kado, yàqoon leen, uuf leen ñoom ñaar ñëpp, seere leen bu baax a baax, mel ni dañoo gëjoon a gise. Mu yóbboon leen ci école yi gënoon a baax ci école yi, fayal leen ñu tàmbale woon di jàng. Maam Seynabu amoon na benn doom bu jigéen bu nekk à l'étranger, maanaam mi ngi nekkoon bitim réew. Meer bi ba mu ko waxee ni dafa adopté xale yi, daf see meroon lool ndaxte d'accordu ci woon. Wante maam Seynabu lijjantiwu ko woon. Mu amoon lool mbëggeel ci xale yi, jàppoon leen bu baax a baax, mel ni moo leen jur. Mu doon def lépp ci ñoom, di leen jàppale, di leen aar. Ba nga xamee ne teg nañ ci ay 5 at yooyu, nga xam ne waxtu yooyu Daawda mi ngi amoon 12 at, raq ji Samba 7 at. Ñoom ñaar ñu changé woon carrément, mu meloon ni mësuñoo dund ci ñàkk. Seeni waa école dañ daan rêvé di ànd ak ñoom. Ñu nekkoon di dund ci jàmm ak salaam, amoon yaay ju leen bëggoon lool. Bañ ci tegaatee 7 weer, Daawda ak Samba amaatoon benn nouvelle bu metti bu leen daloon. Mu nekkoon mère bi nga xam ne moo leen adopté woon di maam Seynabu, mu génnoon àdduna te dara jotu ko woon. Nouvelle boobu nekkoon nouvelle bu metti woon lool ci xale yooyu. Loolu taxoon ñu nekkoon di ko jooy te mënuñu woon noppi. Ba ñu xëyee ci suba ci ay guddi yooyu, nga xam ne mère bi dajaloon nañ ko ba toog, doomam boobu nekkoon bitim réew ñibbisi, ñu ko doon woowee Ndey Mari. Ba mu ñëwee changement yu bari mu defoon ko ci kër gi. Ci changement yooyu Daawda ak Samba bokkoon nañ ci. Mu waxoon leen na leen nañu préparer seeni bagage ndaxte dañuy génn kër gi. Xale yi ba ñu déggee loolu ñu tàmbalee di jooy jooy yu méttee metti, wante tamit di baab soxna soosu pour mu bàyyi leen ci kër gi. Yërëm talu nañ, jooyoon nañ ba seeni bët yi neewi, lu nekk ñu def ko. Wante Ndey Mari daf leen waxoon ne leen dañuy génn kër gi ndaxte moom mënul dëkkandoo ak ñi nga xam ne xamul leen. Mu changé woon kër gi, utoon ay gardien yu bees, ay jànq yu bees, même sax ba ci chauffeur bu bees, teg ci dàqoon ñi fa njëkkoon a nekk. Ndaxte moom da doon wax lan moo tax yaay ji dara jotu ko woon ba pare muy génn àdduna. Loolu noonu mu doon wax noonu yëpp pour am excuse la woon. Ba ñu xëyee ci suba ci ay première heure yooyu, gardien yi génnee xale yi ci biti mel ni mësuñu fa woon a dëkk. Ñoom ñaar ñu toog ci buntu kër gi jaaxle woon lool, wante tamit di jooy jooy yu méttee metti. Ndey Mari doon leen gis ci caméra yi, wante faalewu leen woon.
Daawda ak Samba ñu toogoon fa ba xëyaat ci suba si, ñoom ñaar kase ak seeni valise. Dëkkandoo yi di leen romb, di leen xool, di yëngal seen bopp, wante kenn ci ñoom ngaangul woon ci jëf jooju Ndey Mari defoon. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, nga xam ne xale yooyu ñi ngi xawoon a deew xiif, ñuy doog a jël seeni valise jóge côté boobu. Ñoom ñaar ñu dem ba ci marché ba, jaay lépp li nga xam ne nekk na ci valise bi pour ñu mën a am lu ñu dundee. Teg ci bagage yooyu ñu teewoon dafa diisoon lool. Ñu jaayoon lépp mën a oyof ci seen bopp. Ba ci di dem, Daawda ak Samba delluwaat ci luñ doon dund, muy dund dund mbedd mi ak suñu yalwaanul duñu am lu ñu lekk. Pourtant Ndey Mari su daan dem marché di def shopping, da leen daan romb ñuy kar oto yi di yalwaan, wante amul woon benn yoon yërmande ci ñoom. Da leen daan sax iñaanee xool. Ba nga xamee ni ay 2 weer yooyu jàll na, Daawda ak Samba ñu amoon benn décision bu ñu jëloon, muy jóge ci dëkk boobu di Mbuur dem Ndakaaru. Waxtu yooyu ay guddi mi ngi jotoon, ñu nekkoon di def seeni préparation pour dem Ndakaaru. Ñu toogoon di waxtaan, di teg seeni projet, doon wax naan suñu yeggee foofu di Ndakaaru, lu ñuy njëkk a def mooy dem uti ji métier. Ba Daawda waxee li mu bëggoon a def, raq ji moom it ne ko loo def rek loolu lay def. Ñoom ñaar ñu dëppoo ci ay kàddu ne tailleur lañuy def comme métier. Ci même guddi googu nga xam ne minuit passé na, Ndey Mari mi ngi tëddoon ci néegam di nelaw ay nelawam yu neex. Mu nekkoon di gént yaayam ji ko jur di maam Seynabu. Ci biir gént gi yaay ji di ko yuuxu, di ko xas-xas yu metti, naan ko li nga ma def nii duma la ko mës a baal. Lan moo tax ngay génnee samay doom ci mbedd mi? Mu ne ko depuis ba sa rax bu góor génnee àdduna, ma weet trop, foogoon ni ñàkkoon naa lépp, di ko jooy suba ngoon. Lu toll ci 22 at ma nekk di dund ci naqar, wante kenn xamu ko woon ci man ndaxte dama ko doon nëbb ci sama xol. Ba ma xamanteeg ñaari gone yooyu la naqar googu deñ ci man ba jeex tàkk. Ma leen doon xoolee sama doom jooju di Duudu, ma bëgg leen lool, jàppee leen comme sama doom. Teg ci meer bi di jooy jooy yu mettee metti, naan ko xamal ni yow yaa tax fi ma tëdd nii mënuma fee tàlli, wante demal rek, lu waay def sa bopp. Ndey Mari tëboon ci ay nelaw, tiitoon lool, di nooyi nooyi yu ngande ngande. Mu ni su xëyee ci suba si dina dem wëri ji xale yi. Waxtu yooyu mi ngi gëmantu woon loolu, wante mënul woon nelaw ndax xalaat yim doon xalaat li ko yaay ji waxoon noonu. Ba ñu xëyee ci suba si ay fajar yooyu, Daawda ak Samba nekkoon ci garage bi, toog ku ci nekk bokk sa saak. Oto bi ba mu déparé la Ndey Mari di doog a yegg si foofu. Mu nekkoon di seet xale yi ba sonn gisu leen. Mu yàggoon fa, tiitoon lool, nekkoon di leen laajte, wante nit ñi leen rek lañ ko doon wax muy leen nga gis leen fi. Waxtu yooyu xamuñu woon ni tey lañuy mujjee gis xale yooyu. Ba ci tegaatee lu ëpp 4 waxtu yooyu, Daawda ak Samba yegg si Ndakaaru.